Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Gërëm leen bu baax, sant leen ci ànd bi ngeen ànd doog Feeling Dakar. Amaat mbégte saa su nekk ñëwaat ak yéen tey jëlee ci fi nga xamante ne bii nag mooy cabinet Ndiadéri. Cabinet Ndiadéri nag, ku na xam ne mooy donc cabinet bu mag bu docteur Diallo. En tout cas, àdduna bi yëpp miin ko, ràññee ko, di fi ñëw ngir faj seen aajo, mais aussi soigner tawat yi nga xamante ne bii moom la ñu amee. Alors, j'ai le plaisir fekk fii ki nga xamante ne bii mooy docteur Abdoulaye Diallo. Kenn dootu ko présenté. Alors, li ñuy présenté kay mooy lan la ñu nar a waxtaanee tey. Bokk na ci actualité yi xew ci réew mi, waaye bokk na itam ci jàngoro bi nga xamante ne bi sonal na askan wi, mu di hémorroïde. Bokk na ci beneen jàngoro bu sonal askan wi lool, muy asthme. Loolu yëpp daañ ko waxtaanee tey. Daañ waxtaanee itam yeneen pratique bien mystique yu docteur Abdoulaye Diallo di def. Mais laataa loolu, ma nuyu ko, dalal ko ci Feeling Dakar. Mon frère, maa ngi lay nuyu.
Di la jaajëfal Bamba, mon frère, di nuyu Pape Sané bi nga àndal, di nuyu téléspectateurs yi.
Alors docteur, li ñuy waxtaanee tey, jàngoro la boo xamante ne bi bëri na ñu ciy wax, mais gëm naa ne maîtriser wuñ ko, muy hémorroïde. Parce que jàngoro la boo xamante ne bi pratiquement koo tàllal micro mu ne damay faj hémorroïde. Ci mbedd mi, affiche yi, da ngay gis ay affiches yoo xamante ne ni, alors que jàngoro bi chaque jour muy gën di demeurer, di fi yàgg, di sonal askan wi. Yow xam nga ci dara, parce que sa ay patients ñu ci bari dañuy ñëw indaale boobu la tawat muy hémorroïde. Lan mooy hémorroïde?
Hémorroïde jàngoro biir la. Du ni nit ñi du niñ koy foogee. Ñoom dañuy naan hémorroïde mooy bouton bi nekk ci anus, ci douchukaay, wala douchukaay yu am lu ciy génn, ñu koy pousse di ko delloo. Loolu du feebar bi, loolu sekkelu feebar bi la, conséquence su feebar bi la. Hémorroïde lu koy indi muy biir bu tilim, biir bu tilim bu am colopathie fonctionnelle ou chronique. Moo taxit képp ku mënul faj colopathie, mënoo faj hémorroïde. Hémorroïde, balaa nga koy faj, dangay faj colopathie. Autrement dit, hémorroïde, balaa nga koy faj, dangay raxas biir. Képp ku la nee day faj hémorroïde, fekk jaarul ci raxasaay biir bi, day fen, mënul. Dafa dem fay rek jënd ay garab, ñu ne ko yi garab yi dafa baax ci hémorroïde, mu ñëw teg ko ci tablam wala këram, naan sëriñ la wala fajkat la, day faj. Faj dafa am yoon. Il faut nga xam d'abord luy indi hémorroïde. Hémorroïde, c'est une alimentation pauvre en fibre moo koy indi. Mooy alimentation yoo xam ne bariwul légume, bariwul fruit. Daanaka ñun fii suñu lekk ceebu jën sax, légumes yépp dañ koy teg de côté, te tàmmuñu aussi di jël fruits yu bëri, alors que fruit dafa baax ci doomu aadama. Chaque personne dafa war a lekk cinq fruits et cinq légumes par jour. Mais ñun, manque de moyens. Tey sénégalais bu na boo waroon, boo neewoon tey dollil ci sa ration benn pomme, benn banane, benn orange, benn nectarine, benn prune wala benn goyave wala benn poire, indi nga problème. Waaw, parce que loolu rek déjà pour dina atteindre 1500. Bon, mais ci lu gën ci doomu aadama la nag. Wax dëgg Yàlla, nit dafa war a lekk ay ferñeent. Léegi nag ñu jël lu pire, lu gën a pire nag ci hémorroïde ñu koy dundee mooy lan? Mooy ceeb, mooy mburu, mooy pâte. Waaw, déjà gis nga buñ lay teree lekk ceeb wala pâte wala mburu, c'est pas pour hémorroïde bi, mais ni ma la ko waxee, pour colopathie bi la. Waaw, feebar bi tax nga am hémorroïde. Colopathie bi mooy indi ballonnement, colopathie bi mooy indi constipation, colopathie bi moo tax sa ndigg di metti, colopathie moo tax sa awra di dellu, colopathie moo tax yaram bi di diis, colopathie moo tax ndigg bi di metti, colopathie moo tax bët yi di lëndëm, colopathie moo tax bëpp bi di metti, colopathie moo tax tànk yi tànk ci suuf, boole ci mu jox la hémorroïde. Donc foo jaar boo amee ñaar yi, même ngóor day dem.
Colopathie.
Colopathie ak hémorroïde, la plupart ñooy ànd. Kenn mënul daal faj hémorroïde fekk fajul colopathie. Boo joxee nit ki garab hémorroïde te raxasoo biiram tamit, dina tane, mais 3 mois day ñëwaat. Bon, donc hémorroïde, fajkat bi dëgg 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 dëgg, jaru nga koy wax hémorroïde bu génn bi wala hémorroïde bu bi ci biir, jaru. Boo mënee faj rek, ba la joxee benn garab dina faj ñaar yëpp, parce que foo gis hémorroïde interne, foo gis du moins hémorroïde interne mën na nekk interne tout court, mais foo gis nag hémorroïde externe, xamal ne interne baa ngi foofu. Interne bi moo fees rek, dajee ko dem nekkaat ci biti. Opération taxul aussi nga wér, parce que li indi feebar bi mu ngi foofu. Te boo amee hémorroïde, wax naa la, da ngay faible sexuellement, sa sexe, sa awra day dellu. Boo opéré, non seulement génne woo ndeyu feebar bi, ndeyu feebar baa ngi foofu, mais boo moytul doo amal sa puissance sexuelle. Ci ay aphrodisiaque ngay dundee boo yàggee, parce que aphrodisiaque mooy lépp doole di lépp kattan sëy. Boo demee ba fay ko nag moom, boo moytul, parce que 6 mois yi da nga am doole, 6 mois yi da ngay fay. Boo fayee ba sa xaalis yëpp jeex moom, compte bi zéro. Boo moytul moom, da ngay def ce qu'on appelle clôture du compte. Boobaa nag gisuma fu banque bi dee lebalee xaalis, donc gisatuma fooy jëlee garab bu nekkaat góor. Donc c'est important ki raxas, ki faj colopathie, mu raxas biir bi wala mu jël garabu colopathie bi. Lii muy dëgg. Fii ñu ngi koy fajee 45 000, c'est-à-dire garabu raxas biir bi 15 000 ak hémorroïde bi 30 000, ça fait 45 000. Ñoom ñooy ànd. Boo fi ñëwoon indi 30 000 ma faj ma hémorroïde, du mën a faj. 45 000 ngay fay, nga jël ñaari garab yëpp. Waaw, parce que man fajantuwuma, damay faj.
Et loolu, ça dure combien de mois, faj bi ci hémorroïde?
Non, 12 jours nga wér, 12.
12 jours nga tàggoog hémorroïde.
Traitement bi ay 17 jours lay def, mais 12 jours rek mu wér. Avant dama foogoon ne 3 semaines lay durer, six sachets yi, mais ndekete six sachets, sachet bu nekk 2 jours et un matin lay def. Donc ça te fait 14 jours 15.
Mais docteur, loolu.
Te boo naanee kat rek da ngay naan alhamdulilah. Même boo ñëwee fi mënoo toog, boo ñu su ma la joxee rendez-vous une semaine sax, boo ñëwee day fekk nga mën a toog. Mais hémorroïde moo wax dëgg Yàlla, dama ci joxante rendez-vous. Da ngay ñëw fay sa xaalis 45 ñu jox la garab yi nga dem sa yoon. Parce que damay bañ nit ñi, xam nga, boo joxee rendez-vous nit ñi dañuy bëri pour rien du tout. Te ki nga jox rendez-vous amul benn dërëm bu mu la indil, rendez-vous rek la jël si. Donc lu tax muy feesal place yi? Wala yow da ngaa bëgg rek ñu naan la dafa bëri mbooloo, dafa, non, c'est pas important. Waaw, bëri mbooloo bi c'est pas important, c'est l'efficacité qui compte.
Alors docteur, si ce n'est pas indiscret, yow ci ñi ngay traité fii ci sa kër gi, ñi ngay traité fii ci cabinet Ndiadéri bi, yan tawat la ñuy gën a jàmbat? Parce que tout à l'heure donc daje naa fekk nit ku jóge ba Gambie ñëw fanaan si uniquement pour gis docteur Abdoulaye Diallo. Bon, c'est vrai que waruma ko woon a révéler ci émission bi, mais bon, comme dama cee yem, nit bu jógee Gambie ak Gambie ak ni mu bëree ay docteur et tout, nga ñëw fanaan si fii ngir gis docteur Abdoulaye Diallo ak ni nga ko traité, est-ce que moo tax ma bëgg a poser li yan
Traité ko ma ko de, suba laa koy recevoir.
Ci traitement bi, ni nga ko accueillir, donte du woon yoon mu ñëw heure bi.
Waaw, xam nga dañoo jógee suma kër 1 heure du matin, ñu yegg si fii. Bi ñu yegsee, ñu taxaw di sol essuie-glace. Mu fekk ñu taxaw, mu ne ndax fii mooy kër docteur Abdoulaye Diallo? Garde corps bi ne ko loo bëggoon? Mënoon na ko ne rek waaw, mais daf ko laaj automatiquement loo bëggoon. J'étais un peu frustré. Nit kenn du ko tontu noonu. Ma ne ko nag Abdoulaye Diallo, heure bi nga ñu di ko gis fii la, kër gaa ngi nii. Bon, mais il s'est trouvé que foog naa dafa ne Gambie la jógee, xaw ma dafa ne day toog fee ba suba.
Waaw.
Après ma ne ko am nga foofu fanaan mbaa?
Ndeysaan.
Mu ne ma non. Ma ne la kon bàyyi ma yóbbu ko kër gi mu dem fanaan foofu. Nga ne ma du fi amee. Nga ne il faut ma enregistrer sa émission ba pare.
Yaa ngi may yoole nag.
Après nag ma ne ko ah, Cabinet bi ci suuf ci chantier la nekk. Am na quatre chambres, mais ci chantier lañ nekk. Léegi ci kaw trois chambres fa nekk. Benn bi maa fa nekk, benn bi garab yi ñoo fa nekk, benn bi liggéeykat yi ñoo fa nekk. Trois lañu. Xam nga boobu lan moo fees. Léegi ma ne nañ jël éponge yi ñu def ko ci biir néeg bi, mu fanaan ci suuf. Garde corps bi bañ, comme daa bon, muy nii dama dëgg. Léegi moom, xam nga, le fait que ma génne ko ci mbedd bi moo ma intéressé. Au moins mu dugg ci biir kër gi. Parce que koo gis rek ci kër la jógee.
Ndeysaan, tey laa xam ne vraiment.
Mënuma weesu man nit dong laa, gënuma kenn.
Tey laa xam ne.
Du ma nangu kenn gën ma nag, waaye gënuma kenn. Te nit ki de pays en pays la jógee ci yow. Mën na am ne xamul kenn Sénégal, man rek maa ko yëkkati, mais kooku sama gan la.
Ndeysaan.
Ah.
Sénégal.
Yàlla xam ne kër gi, sama néeg bi, boo amuloon jabar, sama néeg lay fanaan, man ma dellu sama kër. Barke Alxuraan, sama néeg lay fanaan.
Wane nga teraanga Sénégal.
Non, parce que non, c'est même pas teraanga Sénégal, teraanga de nit à nit. De surcroît mu nekk séeréer, ma laa ko loo sant, mu ne ma jonn séeréer la. Séeréer ak tukulóor du benn lañ.
Wallaay, te Gambie ak Sénégal.
Et puis Gambie ak Sénégal, c'est pas un seul pays. Gambie yi dañ fi bëri tànk. Am na ay Gambie yoo xam ne balaa ma def sama kër gi lay en location, foofu lañ doon dal, dañ defoon foofu ay chambre. Comprendre nga, adduna moo wóoratul rek, mais séeréer boobu bon amul. Moo tax ma laa ko noonu sax mu ne ma jonn, ma ne séeréer, séeréer kay damay gën a confiance sax. Man gisuma ci àdduna séeréer bu bon wala Gisu ko ma ko.
Sama yaram daw na. Man mi assisté scène bi.
Donc et puis ma nee naa la, man li ma dese sama jaamu Yàlla, c'est pas di julli, di woor wala di dem Makka. Li ma dese sama jaamu Yàlla mooy li may sëkk ak doomu aadama yi, parce que Yàlla ci doomu aadama yi la nekk. Man nu may def ba mettre les gens à l'aise, c'est que man je suis un incompris. Ni may waxee moo tàng. Te chaque jour ma ne leen ku ma gën a rafet xol amul ci Sénégal.
Wallaahi dëgg la. Xam naa.
Billaahi.
Tey.
Xam nga suñu dernière émission yaa ngi fàttali nga ni dañuy naan docteur Diallo dafa tàng, mais vraiment tu es une personne vraiment, xam nga affaire yooyu. Ma ne la, mais man nu ma munee soxor, su ma soxoroon, Yàlla du ma may secret faj. Ça c'est de un. De deux, naka la nit di jógee këram fajar, nelawul guddi gi yëpp, muy xalaat ñëw ci yow, mu ñëw ba ci man, man ma xëy heure bu ma neex te de surcroît léegi parfois damay nelaw ba midi de. Yow nga toog fii 6 heures ba midi ma xaar, ma yeew di la mere pour lan? May kan? Wala di la mal accueillir pour lan? Parce que 8 heures soo mënul jóg, damay naan Tijaan commencé. Yow Tijaan bu la saful, docteur la saf, tu es obligé d'attendre ma jóg, parce que damaa sonn. Damaa sonn trop. Yow gis nga ne bi ñuy commencé sànq.
Effectivement.
J'étais malade. Mais man plus nag may fonctionner, plus may gën a yeewu nag, loolu mooy sama problème. Mais je suis pas un homme qui est au repos. J'ai travaillé dur toute ma vie. Man 22 ans ba léegi maa ngi joxe dépense. Bi ma amee 22 ans ba léegi maa ngi joxe dépense.
C'est important. Docteur, nit ñi yan jàngoro lañ lay jàmbat souvent?
Hémorroïde bi nga wax nii.
Hémorroïde.
Ça, colopathie, hémorroïde moom ak siti, y en a trop. Hépatite B woo tot tot tot, c'est trop.
Mais asthme, pourtant ñu bari dañ ne mënuñ ko faj.
Mais yow tubaab lan la faj? Yow tubaab ne la asthme du wér. Yow tubaab noonu la waxee tension du wér. Tubaab noonu la waxee diabète du wér. Tubaab noonu la waxee drépano du wér. Tubaab noonu, man damaa gis sax tubaab lu mu faj. Yow bopp bu métti rek, yow seen kër rek am na koy mocc bopp léeg-léeg mu wér. Te tubaab bu la joxee garab day naan matin, midi, soir ci bopp bu métti wala biir bu métti. Lu tax matin, midi, soir? Munoo ma jox ma naan léegi dama wér. Amérique am na garab yoo xam ne da ngay def nii balaa mu àgg ci gémmiñ dara bopp bi wér. Nañu xoolaat yëf yi. Nañu xoolaat yëf yi. Faut pas qu'on tue les gens. Dañoo diaboliser, yàgg ñu diaboliser, wax ci ñun lu la neex, nit ñi gëm leen rek. Et c'est ça la France, c'est ça Saint-Exupéry, c'est ça.
Ñun daal, lépp lu tubaab xalaatul pour ñun nekkul. Yow nag, on s'appelle maintenant des gens civilisés, n'importe quoi.
Alors, très important, asthme, mën naa xam traitement bi?
Asthme, am na asthme allergique.
Ah ok.
Am na asthme sportif, am na asthme chronique. Yooyu yëpp il faut nga xam ko d'abord balaa nga faj nit.
Lan mooy différence bi?
Waaw, allergique yi mooy ñoo xamante ne duñ nangu cuuraay, duñ nangu fumée, xam nga, poussière, tout ça. Waaw, ñeneen mooy ñi am problème nooyi. Bu ñu doxee tuuti gaaw sonn. Ñeneen ñi mooy ñoo xam ne c'est chronique, ñaar yëpp dañuy ci boole sëqat sax, comprendre nga? Waaw, ak fat.
Docteur, da ngay
Man moom, bu ma la traité, dootoo utiliser pompe.
Dootoo jël pompe.
Non, man li ma gën a nag ci faj asthme mooy ci nawet. Waaw, comme ça su ma la fajee ci nawet, je suis sûr que dootul ñëwaat. Mais boo ko jëlee avant nawet moom, nawet bu ñëwaatee boobu motul di nga fayaat 55 000, nga ñëw faj asthme. Waaw, donc moom je le dis à tout le monde, mais nawet moom nga faj ko ci nawet moo gën. Mais quoi qu'il en soit, bu dee du nawet, jëlal ñaari yoon traitement bi de 55 000 et puis c'est fini, tu n'as aucun risque. Asthme dafa gaaw a rey. Man dama xamul sax ko am asthme mois de janvier, lu tax muy xaar ba août pour faj. Boo ci dee nag ñaata? Man gis naa même des pharmaciens yoo xam ne dee nañ ci asthme. Le seul fait d'avoir oublié sa pompe, c'était à Kolda. Un voisin, sa pharmacie n'est même pas à 50 mètres de sa maison. Mais bu mu génnee kër gi la daanu, àggul ci pharmacie bi, wallahi.
Oh.
Wallahi, Ami Ba mes témoins.
Sinusite, est-ce que c'est une maladie dangereuse?
Xam nga sinusite sax, ñi gars yi sax mënuñ ko faj. Sinusite, c'est très dangereux. Fi nga xam ne dangereux sax, da ngay def scanner nga gis am nga sinusite. Si c'était pas une maladie sérieuse, scanner du ko gis. Sinusite du yem rek ci sinus bi, parce que sinusite day dem ba laal sidit yi, ba laal moelle épinière. Ku mënul faj sidit, mënul faj sinusite. Sinusite, balaa nga koy faj dégg, da ngay raxas biir borom, parce que biir bi aussi, côlon bi, ça fait partie ci sinusite bi. Fii ni mu nekkee cerveau, noonu la ventre nekkee cerveau. Da ngay raxas biir bi, faj siti bi, doog a faj sinusite bi. C'est comme ça qu'on traite la sinusite. Sinusite boo, si tu as vu tous les allergologues du monde, mënoo fexe ba wér, ñëwal man ma faj la.
Ah bon?
Barke Seydina Mohamed, man am naa des banquiers yoo xam ne mois de janvier dañuy jënd seen garab pour un an. Babacar Mbaye mes témoins, defoon na ci benn vidéo en français, en anglais de témoignage. Maa ko faj sinusite am. Ça, c'est vite fait, c'est rien ça.
Nga tàggoog moom carrément.
Man mii di wax ak yow, am naa sinusite, mais man mënoo faj sama bopp, c'est-à-dire du ma naan garab quoi. Mënuma, dañ ma defal léegi rek ma naan ci tuuti, après ma santi.
Mais sonal.
Tey bu ma la joxee garab, foofu rek laa mënoon may patient. Boo ñëwee respecté sa mode d'emploi, mun naa la bét. Je suis très sévère ci li may def.
Mais sonal la comme bu Iran Ndaw bi. Mais c'est sinusite sonal la comme bu Iran Ndaw bi.
Non, Boobu, c'est que je travaillais seul. Boobu ndeysaan, je ne dormais que 4 heures de temps. En 2016 bi may commencé, ndeysaan, je ne dors. Su ma koy raconté sax damay jooy. J'ai galéré, ah. Bi ma Yàlla nangulee ñaan bi, ma commencé faj. Xam nga lii, balaa may faj, il a fallu ma def d'abord retraite spirituelle, ñaan Yàlla. Waaw, ku ñëw Yàlla na wér, ku dul wér Yàlla bu mu teg tànkam sama bureau, wala même bu tegee tànkam Yàlla bu ñu jëflante. Waaw, yooyu yëpp ça fait partie. Moo tax parfois da ngay ñëw, bu dee doo wér sax dañuy xuloo, booy toog sax ñuy xuloo, du ma ko tey. Donc j'appelle les gens à comprendre ça comme tel. Comprendre nga? Mais man damay xuloo ak yow sax, boo paree ma jooy. Te bu ñu xuloon léegi, boo ñëwaatee ngoon du ma la xàmmee de, changé na yére rek. Man dama con, faale ma dara.
Alors.
Léegi nag maa doon takk garab yi, maa doon composé garab yi, takk, servir, liggéey. Et puis amoon na jour yoo xam ne damay jógee Kolda di dem Ziguinchor, damay tëdd 1 heure du matin, yeew 4 heures du matin, 3 heures laa doon nelaw wala 2 heures de temps sax. Dama doon loué sept places, def ci samay garab, dem Ziguinchor. Hôtel laa doon loué, hôtel yu fees dell, auberge nga xam ne nit ñi ñuy def ñu bon yi dem leen doon déranger sax.
À l'auberge Casafrique. Ndeysaan, maa ngi nuyu Amadou. Muy voyage woon benn jour rek, mu ñëw fekk oto bi fees dell ay patient. Mu ne lii lan la? Mu dem réception laaj. Il a été quand même gentil parce que j'ai gaspillé ses recettes, mais bu mu gisee nit ñi ni ñu feebaree te ñuy wér, il a vraiment collaboré quoi. Donc ma liggéey fa ba keroog may am kër Ziguinchor. Waaw, léegi nag demande bi gën a forte Ziguinchor. Kolda bi ma fa nekkee rek, nit ñi dañuy jógee ba Vélingara di ñëw, dëgg Yàlla. Mais la demande était plus forte à Ziguinchor, plus rentable aussi. Te Ziguinchor nekk wetu ndox, te man ci wetu ndox laa war a nekk. Après ma may Ziguinchor plus de jours que Kolda. Après nag ma féete Ziguinchor rek. Nekk Ziguinchor 4 ans. Chaque jour maa ngi wax ci rajo yi, bis bi ma fi génnee da ngeen ma topp. Man du ma wax kat rajo yi ngeen dégg Sidibé Sidibé yi de, waaye de dama waxoon mu am tey de, bëgg nañu ñëwaat Ziguinchor, mais c'est trop tard. Et je suis nostalgique de Ziguinchor, bëgg naa fa dellu, wax dëgg Yàlla. Waaw, bëgg naa leen may au moins une journée dans la semaine, parce que li la fal boo ko fàttee la fal lay yomb. Man je suis fait pour les Joola. Bu dee damay wax dëgg, Joola bu may faj wérul amut. Yàlla ma maye noonu sama diggante ak ñoom. Sànq rek maa ngi koy wax kër gi. Du ma faj Joola mu budul wér. Comprendre nga? Et j'ai enlevé beaucoup de choses dans la Casamance. Boo laajee les policiers là, xam nañ, parce que j'étais tout le temps victime de maraboutage, de sorcellerie, de fusil nocturne et tout. Donc je suis un moment l'homme le plus surveillé en Casamance.
Donc côté boobu nga xamante
Parce que dama ñëw mardi le 22 novembre 2016, ma annoncé ci rajo, ma ne c'est fini, affaire xamba yi, tuur yi, c'est fini, je vais tout détruire. Kenn dootul faj ko dul man. Et j'ai menacé. Amul luñ ma deful Casamance, mun luñ ma dara rek, mais man waroon naa jeexal bu yàgg. Même nit ñi ngi ma boobu nga dégg sax, déggate nga nit ñi ñu naan damay dem Casamance di faju ci. Loolu c'est fini ça. Man damay dem ay tuur ay xam, loolu c'est fini depuis. Te je suis devenu l'homme bon maa dàq sang cat ci àdduna bi. Te sangat cangat cat rek mooy cangat, amul leneen. Wala désenvoûtement, jeex na. Loolu mu ngi fi yomb ba dee. Te da ngay ñëw fay nga yóbbu ca 35 000, désenvoûtement 30 000, nga yóbbu def ko sa kër, point. Bu dee rab la, bu dee ay liggéey la, bu dee ay fétiche la, bu dee cat la, bu dee da nga umu, et puis c'est fini quoi. Après boo bëggee bayre wala nangam, nit nag du umu ba pare di wut ay bayre. Il faut nit ñi bàyyi loolu. Nit ki xaadim doo tëju ba pare di dem ci sëñ di naan may ma lu ma ubbi, may ma bayre njaay, sama njaay doxatul. Déedéet, talal sa bopp d'abord. Sa récipient bu tilimee, boo ci defee ndox doo naan. Bouteille bi bu tilimee, boo ci defee ndox day gën a tilim. Donc yaram bu demee ba cat jàpp la, wala ay liggéey, wala ay malchance jàpp la, wala yow yaa tooñ, yaa cat sax sa bopp, da ngay sangu cat ba pare. Te sangu cat guddul, une semaine, 3 jours, une semaine, boo pare nga ubbi sa wërsëg. Mais tu peux pas prendre une clé pour ouvrir et prendre une clé aussi pour fermer ci nit. Mu ngi mel ni ñaan rek. Boo defee Fatiha, gisoo sëriñ bi dina naan Fatiha, salaatu ala nabi, ñu naan Fatiha, salaatu bi jàng, ah nga dégg benn kon jóge fa ne bu ñuy naan Fatiha. Déedéet, ñaan boobu du dem. Fatiha, c'est fait pour ouvrir, pas pour fermer.
D'accord docteur, kon gëm nañ ni
ubbee ñaan Fatiha ak salaatu ala nabi, booy tëj salaatu ala nabi ngay tëjee. C'est important.
C'est important. Gëm nga ni bayre am na, nit mën na sangu am sang?
Ouais.
Ok.
Man de maa ngi ñaan Yàlla bu ma sangoo bayre, Yàlla bu mu jàpp.
Ndax lan?
Bëgguma ko.
Mais pourtant yor nga bayre booy joxe pour nit ki am xaalis.
Bon, bayre pour xaalis amut. Cangatu xaalis moo am.
Cangatu xaalis.
Bayre, c'est pour nga neex nit ñi, wala nga neex jigéen ñi, wala nga neex góor yi, wala nga neex seen waa kër, wala nga neex sa jabar, wala nga neex sa jëkkër, wala nga bayre njaay. Comprendre nga? Loolu mooy bayre. Saf nit ñi wala bayre njaay. Bayre nit ak bayre njaay bokkul. Bayre jën sax am na. Man am naa garab boo xam ne nappa pour nappkat yi la. Boo ko laalee, boo demee géej, da ngay pêcher pêcher ba c'est pas la peine. Boo doon def sax une semaine, boo moytu 2 fan ngay def, te da ngay indi jën yu bëree bëri. Bayre napp sax am na. Bayre tubaab aussi dafa am.
Am nga bayre tubaab?
Waaw.
Mais bayre tubaab, dama koy moytuloo nit ñi.
Lu tax?
Garab biñ lay naan wutal kawar nga def ci, moytu garab boobu. Damay laabe biir nit ñi. Gis nga, boo umoo, tànk yaa ngi sax karaw sa bopp, dootoo ubbeeku.
Allah.
Il faut que ñu moytu ko.
Pourtant loolu bëri na de, sëriñ yi lay wax jëlal karaw def ci.
Ça ne va pas ensemble, ça ne va pas ensemble. Ndox ak safara du ñu ànd. Ça c'est un. De deux, am na ñoo xamante ne bayra tubaab, garab bi ñuy naan bani ci pël la ñuy utiliser. Olof yi di naan wenne, moom la ñuy utiliser pour bayra tubaab. Baaxul ci nit, ay garab yuy fiir la. Boo koy laal day fekk yow même crème doo ko diwoo, parce que crème sax garab la. Boobu wenne wala ñu ne ko bani, garab la boo xam ne day fiir. Boo laalee saafara wala nga laal beneen garab, tëju nga à vie. Gis nga, nit bu la bëggee tëj, boo bëggee tëj nit rek, jëlal bani rek ak n'importe quel garab nga boole ko nga jox ko, c'est fini pour lui. Waaw, xanaa nga ñëw ci man. Man moom, ku ñu tëj ci gàllaaj, ku ñu tëj ci garab wala sa sëriñ tekku la, ñëwal man mu ubbi la, indi 35 000 rek.
Ku ñu tëkku.
Dinaa xamal ne sëriñ bi bi ngay juddu fekkewu ko.
Même ku ñu tëkku sax, di nga ko protéger ba dara du ko dal ci wàllu liggéey.
Non, damay dindi liggéey bi. Ku ñu tëkku kay ba ñu liggéey ko. Xam nga liggéey na ne ba pare. Léegi kay amatul protection, léegi kay dindi moo fi nekk. Nga dindi boo pare nga protéger borom, wala nga dindi ba pare delloo bal bi ci ki ko defoon. Ça c'est l'époque que je faisais le maraboutage, mais parfois j'en fais nag. Waaw, parce que ça dépend ci ñoo xamante ne dañoo amoon alal di dimbali nit ñi, ñu tëj leen comme ça. Ça, je n'accepte pas ça. Man, j'aime pas qu'on fasse du tort aux gens, j'aime pas l'injustice.
Alors, Bien sûr, dégg naa ko bu baax.
dégg nga fi may waxee bu baax?
On termine, dernière question.
Xam nga, am na benn, man su ma la nee dootoo wax alhamdulilah, dootoo wax alhamdulilah. Tout à l'heure dans la voiture, ñu ngi doon wax benn journaliste buy làkk wolof. Il m'écoute beaucoup même. Mosoon nañu ànd màkk, mu reewante foofu. Ma ne ko dootoo wax alhamdulilah. Ñëpp moom mu ngi may dégg, xam ne waxtu la alhamdulilah. Dama ko ne du ma la rey, dangay suufee di suufee di suufee di suufee di suufee di suufee ba keroog nga fay, te amatoo sëriñ bu lay jàppale. Sëriñ boo yaakaar ci ki ñi ma xam nii, amoo ko am xalima boo bu lay jàppale. Non, c'est mon domaine, le mystique, c'est mon domaine. Je suis dangereux en attaque, je suis pas fort, mais en contre-attaque, je suis dangereux. Doom bàyyi, en attaque je suis pas fort, mais en contre-attaque je suis dangereux. Ceux qui sont proches de moi xam nañu fi may waxee, ceux qui me connaissent bien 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 bien.
Docteur, journaliste boobu da nga koo liggéey wala ci?
Liggéey, man dama lay xool meral ne la dootoo alhamdulilah, parce que Sayyidina Muhammad dootoo alhamdulilah. Duma liggéey nit. Man bu ma doon tux, su ma nee def rek da ngay dee. C'est que bi may def asra, dama liggéeyoon gémmiñ bi ba am kun fa yakun. Dégg nga, loolu day dox ci man. Et puis ma doon wérd, et puis ma sangoo ay tooke. Su ma la mere rek dana am problème, amoo nooy def.
D'accord.
Lu ma gën a neex ci bureau bi, tableau bi, Allah Muhammad, lii sama tomb la. Lu ma fa defal, lu ma ko fekk, lii rek moo ma soxal. Allah Muhammad sama tomb.
Kon de maa ngi jéggalu moom bu dee li ma leen tudd heure bi sa kër moom.
Te du ma dugg ci détail jàmbur. Man bu ma waxee ci nit rek daf ma tooñ wala tooñ Ousmane Sonko.
Ku tooñ Sonko daal yaa ngi ci kaw.
Waaw oui, Kooku j'ai pas de réserve. Wala Cheikh Bara Ndiaye, boo tooñee rek maa ngi sa kaw.
Merci beaucoup, docteur.
Bu la nee nag saagal sama ndey, c'est pas mon problème. Waaw, waaye xam naa doo jàkkaarloo ak man de.
Sa kër daal kenn du fi.
Gis nga, booy réew da nga am dalil.
Sa kër kenn.
Xam nga dalil?
Gajaga, waaw.
Xam nga dalil non? Booy réew na fekk nga am lii, am lii, sa dara manqué wul. Man sama dara manqué wul. Dama am lii, am lii, mën ci bii boor, mën ci bee boor.
Incha Allah.
Soo duggee sama 18, man ne la rap, dootoo wax abadan ila yawmi diin, qui que ce soit nag. Waaye.
Man de bëggoon naa xam journaliste.
Man nit bu ma yebee rek daf maa jegewut.
Waaye nag.
Nit bu ma yebee daf maa jegewut. Ku fi réew maa la gën a réew te am nag dalil. Déggoo ma de. Yow nit, est-ce que nit boo xam ne dépense am motul, yow amoo yére yu baax, yow amoo kër yu baax, amoo oto yu baax, amoo jabar yu rafet, amoo ay doom yu barkel, sa yaay xamoo sax fu mu jógee, sa baay xamoo sax fu mu jógee, amoo cosaan, amoo dara, yow mun naa réew? Xamoo Yàlla, xamoo yonent bi, looy réewe? Su ma dee sax xam naa fu ma jëm. Su ma deewoon tey jii, xam naa àjjana laa jëm di. Déjà du gis nga geste bi mu mujjee def balaa ñu def émission. Geste bi yóbbu ma àjjana.
Ah, ok.
Jeex. Alors naa la nit, Yàlla ci nit ñi la nekk. Ça je le sais, mais am na ay nit, Yàlla nee na mala moo leen gën. Alquran laa la wax ni ulaika kal an'ami bal humu adal ulaika humul ghafilun. Loolu ko Yàlla ko wax, du man.
Ça se voit que tàng nga nag, parce que léegi nit ñi ma la tuddal nii dafa mel ni moo la tàngal. Xam naa ne.
Non, tànguma.
Dootuma la tuddal.
Barke Sayyidina Muhammad, barke alquranul karim, tànguma. Je suis tout jeune, zen. Man ñii dañu ma mën a tàngal. C'est juste que je les vomis, c'est tout. Je veux pas entendre parler d'eux, c'est tout. Comme ni ma bëggul dëgg Iblis sama kër, bëgguma dëgg Firawna sama kër, bëgguma dëgg Xaamaan sama kër. Nga je préfère nga tuddal ma Xaamaan, Iblis, Firawna.
Foofu nga leen classé.
Vraiment, non, moins que ça même. Dama bëgg nga tuddal ma Firawna, on discute dessus. Iblis, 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 on discute dessus. Xaamaan, je préfère.
Alors mbokk yi internet du Feeling Dakar, maa ngi dalaloon docteur Diallo. Numéro téléphone yooyu di affiché au bas de l'écran, moom mooy numéro téléphone 77 959 28 09 wala 77 203 08 04. Maa ngi koy jéggalu bu baax a baax moom.
Ci lan?
Ci waxtu bi ay nit yi nga xamante ne bii bëggoo.
Non.
Ma tudd leen, ma di leen tudd sa kër.
Waaw, sama kër, waaw. Bëgguma, c'est pas que bëggu nga tudd leen, dama ne nga bañ leen tudd sama kër.
Sa biir kër, d'accord. Alors Papa Sané moo nekkoon ci cadrage bi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.